Mbokk yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ñuy gërëm suñu ñaari wajur, di amaat mbégte ak contentement di ñëwaat fii tey ci Solution Coiffure, seet si koo xam ni macha Allah kenn dootu ko présenté, suñu papa, suñu xarit, Alaaji Max Mbergane, koo xam ni mën naa ni suñu référence la, suñu mentor la, suñu baay la, suñu xarit la. Mu nekk nag koo xam ni macha Allah Yàlla da ko defal sutura, defal ko tawféex, defal ko taysir. Ni mu ko defale mooy amul xaar ma Yàlla ak kenn. Ñi nga xam ni ay promoteur lañ, structure yëpp la amal jàmm, waaye ñi nga xam ay manager lan tamit, macha Allah, manager yëpp la amal jàmm, rawatina amateur yi, rawatina nag ñi nga xam tey jii dañoo yor micro di wax. Waaye nag mu nekk nag mën naa ni un grand reporter, waaye nekk tamit un grand chroniqueur, waaye nekk manager. Sans plus tarder, damay dem ba Tivaouane rek di nuyu sama sang bu tedd ba Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général kul Tidiane. Ni ma ko defee ci moom noonu laa ko def suñu baay baax Serigne Mountakha Bachir, nuyu kilifa diine yi, rawatina kilifa aada yi. Du ma ko présenté, dama koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk internet ñuy seetaan. Père Max, maa ngi lay ziar baax.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax, di la kontaane, di rafetlu sa taxawaay ci làmb ji. Da ngaa ñëw rek bokk, loolu nag jagle la. Di santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi. Comme ni nga ko waxee nag, nga xam ne dañuy jóge ci Tabaski, muy bés yoo xam ne suñu borom dañu ko bàddil pour àq yu sew yi si ne suñu diggante, ñu mën ci am occasion di baalonte àq. Ndax xam nga li nga def ci rëcc rëcc sa diggante ak sa borom, boo ko jéggaloo suñu borom mën na ko jéggal, ndax ku bëri yërmande la. Waaye nag àq ci suñ diggante ñunu neen, bés yu mel ni occasion la ñuy baalanteeg ñëpp àq. Àq daa sew, mën nga tooñ te doo ko yëg. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm.
Jërëjëf Père. Mu mel ni que dañoo jugee ci tàkkusaan gu mag barki démb, diggante Reug Reug ak Boy Niang 2. En tant que koo xam ni manager nga, waaye en tant que koo xam ne yàgg ngaa liggéey ak Gaston Xaali Mbeng, nekkoon ci structure Gaston Production, tey boo ma doon defal analyse de manière globale wala jàngat ci tàkkusaan wala journée bi nu génn, lan nga may wax?
Waaw, xam nga làmb jooju bi mu amee, dama ne enfin. Ñu ne ma lu tax baat boobu, ma ne ko 2021 la woon, suñ ñetti doom séq ko, Boy Niang di doom, Rëg-Rëg di doom, Makan di doom, di jarbaat. Contrat bi yàgg, ñuy ñaan ñu tàggoo contrat bi dem witi leneen. Kon yàggoon na ci ñoom ñetti ñëpp. Tey nag bëre nañ ko ci jàmm, Rëg-Rëg gañe na, Boy Niang ñàkk na, Makan it tàggoo naa contrat bi dem witi leneen. Kon ñetti victime la woon. Waaye nag da ngay witi rek, mais dogal bi suñ borom a ko yor. Tey dimanche bi la war lañ waroon a tàggoo contrat bi, kii gañe gañe na, kii ñàkk ñàkk na ci dignité. Bu ko defee làmb gañe ci.
Macha Allah, bala ñu ñëw 100% ci combat bi entre Reug Reug ak Boy Niang, Max Mbergane, boo ma doon wax ci combinaison li nga xam mooy combat yi par rapport ak critique yi amateurs yi di def ak sànni xeer yi ni sànni jëmale ko sama géer Tabaski fam bu sargan Makan Mbeng, maa ngi ko nuyu de passage. Maanaam dama mel ni amateurs yi daal dañoo desee kontaan ak journée bi, ni ko nit ñi ampleur bi gars yi doon xaar ci bés bi. Peut-être promoteur bi am na satisfaction totale, mais promoteur, mais amateurs yi daal am ñoo xam ñu ngi sànni ay xeer. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li may wax mooy xam nga man du ma ñeme ne combat yi baaxul, ndax damaa yori mbër, te mbër mu ci ne da nga am say mbokk. Mais amateur yi nag ñoom d'accord nañu ne doon nañ seenu combat yu dàq combat yi amoon, ba am nañu ne loolu tax sax stade bi na waroon a feesee feesewul noonu. Mais man yenn nañu xuusee di wax duma ko ñeme, ndax dama yori mbër, yor école de lutte, taxalee fe ne da ngay bëgg ñu bëree. Mais daal ak sortie yi ma gis, gis nañ ne combinaison yi ba tudd nañ sax ay tur, gis naa ci ay vidéo yu ma seetaan ne bu dul Karbala ak Paul bu Daaru. Paul bu Daaru lañ ne moo indi mbooloo, mais dañ ne Souley Gaynde ak Karbala daanaka ñoo ci moo ci combat bu neex. Loolu moom bëri na ñu ko wax, mais man am na yoo xam ne du ma ci ñemee xuus. Mais gis naa ne daal amateurs yi kontaan nañu ci combat yu ndaw yi ñu toftaloon ci grand combat bi. Loolu moom amateurs yi wax nañ ci.
En tant que koo xam ne daan jàppale Gaston Xali Mbengue, combat bi dugal nga ci sa loxo, combat Reug Reug ak ki nga xam mooy Boy Niang 2, ci globalement ci li nga xam ne mooy journée bi ak affiche bi.
Waaw, doon naa wax nag léeg-léeg ma wax ak Makan, ku ne xam ne papaam làmbam yëpp man la ko àndal, yóbbu na ma Bercy, claf bi maa ko géré woon, def Podor, wër Sénégal.
Ba bi ñu rebelle yi di kar ànd ak sa doomu ndey buur géwal boobu, maa ngi te Gaston Production. Waaye bii non seulement bu
Dégg naa sax ay bu la daan jox avance, day tibb rek jox la.
Non, saag la ma daan jox, maa daan fay, maa daan yóbbu xaalis banque, maa daan jox mbër yi. Ñoo amoon relation yi yaatu. Makkat nag jox na ma cër, waaye daal non seulement du ma bokk ci combinaison yi, mais sama mbër sax du ci bëre nag, waaw.
Est-ce que yaa ngi sàkku sa mbër bëri ci?
Non, maa ngi koy ñaan, maa ngi koy ñaan Makan, waaye ba léegi daal dañ may wax waaw rek, mais waxuma non seulement boole ma ci, waaye sama mbër sax du ci bëre nag. Mais teewul làmb ju mu am damay bëgg ñu am réussite, waaw, ndax man.
Et pourtant gis naa Makan.
Pour man ndamu Makan sama ndam la, mais chaque combat mu ne ma dinañ la dugal, mais finalement duñ ma du ma non seulement du ma ci bokk, mais duñ ma may sax combat nag. Mais teewul dama koy ñaanal mu am ndam, ndax ndamu Makan sama ndam la. Toog naa yaayam nday marem ci benn bés bu Gaston di ñaanal sëram, mu fekk ma ci suuf, Modou Anta benn di ma jël interview, mu ne làmb ji daa bëri jafe-jafe te sa grand gis nga ko dafa feebar, jàppale ko. Mais teewul daal ba léegi. Mais maa ngi wax sama xalaat nag, su ma sañoon lu mu tëgg day am réussite, ndax Makan xale bu yaru la.
Non, damaa gis ni maanaam xëy na peut-être sa mbër bëreegu ci, mais gis naa ni Makan heure bu tëggee combat sédd ku mel ni Maxime Bergane cëram. Ni mu ko séggee cëram mooy dina jël lu mel ni ab signature indi ko fi nga xam ne seen mooy Sen TV. Ca Makan bu demee bay indi ay signature ay Sen TV, jàpp naa ni yow tamit bëgg laa jox sa wàll ci nar bi wala sa wàll ci nag bi moo tax mu koy def.
Non, loolu jiitu na ma bugaan nag ba Gaston la ma xam ci lu bëri ay at, muy indi ay xari laadum yu mag di ko indil Gaston. Bi muy samp teleem boobu, Gaston da cee jàpp, boo am ñu ko booleeg ñu yëkkati xaalis bu bëri jox ko, financé moom Bougane ba kër ga samp. Kon Gaston dafa am cër bu mag digganteem ak Bougane, loolu moo ko waral. Mais daal Makan, li ma bëgg a wax rek ci résumé, xale bu yaru la, bu ma soñoon lu mu tëgg da ci am réussite.
Mais ban message nga koy jox?
Li may wax rek, mu gën a defaraat toogaayam rek, ndax làmb moom yëfi ñëpp la, xalaat du doy. Ku lay wax lu lay jariñ nga jël, ku lay yàqal nga bañ koo déglu. Mais ubbi bunt yi ñëpp, ku ne wax xalaatam, lu lay jariñ nga jël, lu la jariñul nga xam ne kii am na yéene mais daa xamul, mais nga séq ak ñëpp jàmm. Waaw, loolu rek laa koy conseillé, di ñaan Yàlla defal ko réussite. Daana tëgg te du am yenn critiques yi, mais bii moom critiques yi jóge ne fu ne, loo wax ñu ne combat yu ndaw yi dara neexu ci. Loolu nag xalaatu nit ñi la, mais man yori mbër du ma ŋàññi benn mbër, ñemewuma ko, ñemewuma loolu man.
Ñemewul ŋàññi benn mbër parce que manager la, parce que day monter ay combat ca sañ na nag wax xalaatam en tant que amateur comme ni ko ñëpp di defee. Mais père, xaaroon nga Boy Niang 2 ak Reug Reug seen combat jeexe comme ni mu jeexe barki dem?
Waa, xam nga làmb toujours dana xaar naa ko, ndax man li may xalaat rek mooy dama naan saa woo war a daanu cuuna ngay doon. Loolu nag day yóbbaale ñëpp géew. Saa woo waree daanu, lu lay daan rek ngay def. Xam-xam baag, xalaat yaag, conseil yaag yëpp da nga koy bàyyi dem defi leneen. Moo tax Boy Niang li ñu doon xaar ci moom indiwu ko, parce que ñu bëri ci analyse yëpp lañ ko doon wax mooy bul même boo ko mënta dominer ci xeex bi, bul nangoo bëree te xeexoo. Mu ñëw rek mbappat ak moom. Man xalaatoon naa ne buñ jàppoo it Boy Niang du ko du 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 ko du ko du bañ jàppante bi, ndax ci biir signature yi dama dégg mu ne ko su ma jàppee mu jeex, mu ne ko même boo ma jàppee man damaa mën a bëre. Te làmb da nga def rek li la war a arranger, li lay arranger rek nga war a def, parce que bëre bi dafa am ku mu gënoon a favoriser. Kon même boo mënee bëre, bul bàyyi sa manin.
Xeexal.
Ah, xeexal doo ko bëre.
Est-ce que xeex maninu Boy Niang la?
Non, Boy Niang mën naa xeex.
Kan la fi Boy Niang mos a door mu daanu?
Waaw, xam nga affaire bi du xeex door mu daanu. Boo seetee combat am ak Sa Thiès, Sa Thiès sa ëpp lu mu sànni, mais moo gaañu, moo daanu. Boy Niang daa mën a xeex, ndax ab bas âge la jàng xeex fii ci centre Jacques Chirac.
Et pourtant ñu bari da naan Boy Niang 2 benn loxo lay xeex.
Non, mën naa xeex, am na réflexe, am na contrôle, mais boo waree daanu cuune ngay doon. Boy Niang dóor ko sax dafa jafe.
Ban erreur dëgg-dëgg la def ci bis boobu?
Erreur bi mooy wartoon a xaar te daa xaar, dafa xaar Reug Reug. Reug Reug jël temps, tegu ko benn pression, mu bàyyi ko ci sagoom. Te bërekat bu mel ni Reug Reug, boo ko bàyyee ci sagoom dafa mën a bëre loolu, te am na ndoxtu bëre. Te li lay wan ne Reug Reug bërekat la, xam ne ne Boy Niang mën naa bëre, ndax ba mu koy ëñ ban jàppee Boy Niang jàpp, dafa fexe ba dindi jàpp Boy Niang.
Xotti loxoom sànni ci àll ba.
Waaw, da ko dindi, dëbb ko sol, mais bi mu ko ëñee deux temps la bëre, da ko ëñ ba pare wàcc. Waaw, da ko ëñ ba pare wàcc ci suuf.
Tànk bi joué na, loxo bi joué na. Non, action bu garaaw la bëre.
Wéer ko poids ba.
Doo mboot, doo def dara.
Yéen ñii dañoo xam nga ñu mës a cub la.
Non, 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 daanaan la fam ko yegg la, mais bu ko ëñoon rek dax ko, Boy Niang day bëre wet, bërekat la.
Ban erreur la Reug Reug def ci bis bi?
Non, Reug Reug moom man gisuma erreur bu mu def.
Ah, muus yi nag.
Non, muus du erreur.
Kon da nga bëgg kenn contesté xanaa li fédération def.
Non, ànduma ci li fédération def, action ba dagg xaalisam.
Waaw.
Non, ànduma ci. Mala yaa ngi ñëw, njombar ñëw fi, ginaar yi ñëwuñu. Et puis li jaaduwul mooy bu nit ñi waxee rek ci suba sa nga dem jël mesure. Doo valoriser kuréel gi nga jiite, jël sa temps. Am na yoo xam ne lu ñu gis commentaire ci.
Yow nag Père Max, daa mel nag yaa nga ca guerre ba ba léegi, parce que yow ñun gis naan ni jàppale wu woon Bira Sène. Tey jii Bira dem na ba nekk le président de la fédération, jël ay mesures, jël ay te affaire bi du question Bira kese. Am na ñoo xam ne si ñooy toppatoo wàllum njanaaw yeeg jur geeg bàyyi ma yeeg mala yi. Ñooñu sax dañoo def benn arrêté ni lii na ko waa làmb ji bàyyi. Fédération jël décision, nga taxaw ni ànduma ci.
Làmb la ñëpp di wane seen bopp. Ñi ngi romb fas yi, ñuy yenu, ñuy teg lu ëpp li ñu war a teg, gàddu fas ba mu am ay góom, te loolu lépp dañ leen a war a sàmm. Mais seen promotion dañuy wane waale seen bopp rek ci làmb. Muus yi kenn tëju leen, yendal leen ba ñu dee, déedéet. Muus.
Waaw, tamit kenn mus fee gis ku jël ay muus def leen ci siwo de, tëj leen, ñëw àndandoog muus yi, xëppoo leen ba siwo bi jeex nga sànni muus yi. Reug Reug ko fi mas a def de.
Yow yaay gan ci làmb, muus yàgg na ci làmb.
Mais xëppoo muus.
Dama ne.
Man de mas naa gis Manga 2 bi muy bëri ak ki nga xam ne mooy Mohamed Ndao Tyson, mu indi fi muus en 97 su ma juumul, waaye sang def am muus ci ay muus ci ab siwo xëppoo ko, loolu Reug Reug ko fi mas def.
Li ngay doon doon xale, xam nga ne wolof du toroxal muus. Yàgg ngaa dégg ñu ne moyul muus day fayu. Dañoo fonk muus.
Kon lu tax Reug Reug def loolu?
Déedéet, toroxula ko. Da nga jël muus def ko ci biteel, def ko ci siwo, sangoo ko. Bu ko tëjoon day dee. Moment bi mu war a songo la ko jël def ko ci. Bi mu koy wàccee ndànk la leen wàcce, bàyyi muus ñu dem. Bu ñu yëngoo liggéey bu ñu la defoon day toj. Te muus c'est rare nga gis mu caaxaan. Muus ak làmb yàgg nañu. Làmb yu bëri dañuy indi muus. Média bi kay moo mel nii ba bu demee nii ku ne di ci communiquer.
Mais est-ce que muus mënu woon a ñàkk ci làmb ji?
Non, non, déggoo li ma la wax.
Ku ne xam na ni Reug Reug daa mën a bëree, Reug Reug daa mën a mbappat. Bu jàppee moom bañ na ko ba nee na Boy Niang 2, bu ma bëggee làmb ji niil mu niil, su ma bëggee làmb ji jeex mu jeex, bu ma la bëggee du ma dinaa du ma bëggee daan naa la daan. Lan la fi yoonu muus wuti?
Dama ne média yi moo ko wane, mais muus ak làmb yàgg na. Mais dama ne nit ku ñuul du toroxal muus. Yàgg ngaa dégg ñu ne muus day fayu. Même boo ko defee dara mën na feeñ ba ci sa njaboot. Mais làmb mooy loo xamante ne nii bu demee noonu rek ku ne di ci wax. Loolu la ñuy wax barki démb ci Doudou Sané. Ku ne la nga gëm ci ngay sàkku ñaan. Ñu naan ayatul kursi la jël fa mu ko dugal, ku ne di ci def sa promotion. Ñoo xam ne duñ seetaan sax làmb, bëgguñu sax làmb.
Bu sax yoon làmb jeex.
Waaw, non, loolu sax duma ko wax. Mais dama ne nit lam yaakaar ci lay witi ñaan. Muus yi da ko roof ci siwo bi, sottee ko ko ba bi mu koy teg sax ndànk la ko teg. Xale yi dañuy toppandoo te mën na ëllëg nit ñi jël ay muus dugal ko tëj ko ñu dee. Mais li ma d'accordul mooy suñ bu dara amee rek nit ñi commenté ci rek ca saasa du mat 24 heures nga profité jël sanction. Demal tëju ngeen toog waxtaan, toog bu doon 2 semaines, bu ko defee nga valoriser yow li nga jiite, xam yow yaay kan. Mais bu dara amee rek nga profité jëm jëli sanction, ci loolu laa d'accordul.
Sa problème ak Bira Sène lan la?
Jotewuñu dara. Ba léegi tudduma Bira, yaa tudd Bira.
Ah mais Bira, ah déet, Bira nag moom fa la ndox mbaxana di doone benn ci làmb ji nag.
Non, non, xam
Ci Bira la mbaxana di doone benn.
Bira mooy suñu njiit, mooy suñu président.
Waaw, décision bi ci moom la jóg.
Contre ma ko, non, non, comprendre fi may waxee. Bu defee décision bu ma apprécier dama ciy ànd. Man làmb lay dund. Bira relation yu rafet lañ am. Bi ma lay tuddal kalaaf léegi, ñu di ko yóbbu Kaolack. Bira doon président CRG bu Kaolack. Ba mu amee problème ak Gaston, maa dugg ca diggante ba arrangé ko, ndax Gas dafa mos a tàng. Ma am ak ma ay relation yu rafet, muy nit ku baax.
Mais taxul nga jàppale ko ci fédération bi mu koy wut de.
Xam nga yow da ngaa jàppale woon ñeneen ñi.
Déedéet, jàppale wu ma kenn. Man sama bopp laay jàppale, sama micro bi.
Déedéet, non, am nga ñoo jàppale. Bul ma tax a wax am nga ñoo jàppale. Ba tax ñu fal la, bul dugg ci yooyu détail. Tollatuñ ci élection. Bira mooy président fédération. Tafa Gueye moo jiite ligue.
Mais bu dee président fédération, léeg-léeg mu jël décision.
Da nga am couleur, bëgg a tudd man ne da nga am couleur.
Léeg-léeg mu jël décision nga contesté.
Non, non, déglu rek. Loolu ci àdduna la ànd. Kan moo am loo xam ne bu ne tàllalee loxo ñëpp ànd ca, nit ñi dañuy wax seen xalaat. Foofu laay waxee. Yow da nga am couleur te da nga koy jéem a nëbb, baal loolu.
Man sama couleur géwël laa. Man Lutte TV laa bokk, Lutte TV laa faral, man Buzz laa faral, Buzz.
Déedéet, déedéet, da nga am couleur.
Ak micro central.
Da nga am couleur, yow da nga am couleur.
Mais Père Max.
Jotuma dara ak Bira, jàmm rek laa seq ñoom. Man làmb laay dund. Ku jiite damay bëgg nga doxal réussir, ndax ñoom yow làmb ja ngay xaar mbër yi. Man bu ngoonee ma dem entraînement, topp samay mbër, yor école de lutte. Man làmb baax, làmb réussir laa bëgg, loolu laay dund. Nekkuma ci yooyu, man awma couleur. Waaw, waaye nag lu ne dama ci wax sama xalaat. Toujours ma attaqué arbitrage bi, ne nañ bàyyi mbër yu bëre, bëreel, bëreel, bëreel. Boo buñ la gëddee nga arrière, ñu jox la avertissement. Bëre arrière daf cee bokk. Waaw, bu ñu arbitré lépp aw yoon, dama leen di woo, félicité leen. Man làmb laay dund, tollu ma ci di contre nit. Non, man du ma moroomu loolu.
Mais décision bi wàcc na, Reug Reug aj nañ ko 6 mois, 3 mois yi sursis la, 3 mois yi dañ ko koy aj. 1 million lañ ko dagg ci xaalisam. Tey boo ko doon jox conseil en tant que baay ak doom, loo koy wax?
Dama ne da koy muñ, ndax ñi sanctionné ñoo fare kaw, moom du ci man dara. Waaye te it dana tax bu ëllëgee ñu moytu mala yi. La may wax rek mooy bu dara amatee nit ñi wax ci, bu mu tax rek nga dem jël sanction. Am na ñu bëri dañ koy wax ndax dañoo bëggul làmb. Mais dama ne am na yeneen yoo xam ne filmé wuñ ko ci làmb, de def ay sarax ngir bëgg a am ndam te doogee ko ci wax ndax wane wuñ ko. Moo tax ñoom dañ ne sax liñ ko filmé wane ko mooy problème bi. Mais dama ne la muus ak làmb yàgg na, waxuma la ay waxu caaxaan de, muus ak làmb yàgg na. Waaye nit ku ñuul du toroxal muus. Toujours nga dégg muus mu am fenn doom, xale ndaw yi topp ñaan bàyyi leen muus mi, muus day fayu. Doo dégg loolu wolof di ko wax. Kon muus kenn du ko toroxal, toroxaluñ ko. Waaw, mais muus ak làmb yàgg na laa bëgg a wax.
Su ma la déggee daal mooy da nga bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Concertation.
Waaw, nañu Bu loolu amee, bala ngaa jël décision, valoriser sa bopp, wane ne dañ maa dénk.
avant ñuy jël décision.
Toog bu doon 2 semaines sax, mais nit ñi wax rek nga profité dem sanctionné, bul nangu loolu. Kon da nga tere lépp ci làmb, taar beeg cosaan beeg lépp ngay dina am ñoo wax fee lañ toog luñ gis ngaa ñu ko.
Critiquer rek.
Waaw, bu dee nag luñ critiquer rek nga dem jël mesure, xaaral yeneen mesure a ngi ñëw.
Mu nekk lu am solo. Jóge nañ ci Boy Niang ak Reug Reug, ñu jëm ci journée bu mag. Sa ñaari doom di ko bëree. Kenn ki gars yi nee nañ sage la, nee nañ expérience la, keneen ki nee nañ la jeunesse la, muy Prince ak Lac de Guiers. Journée boobu ba ma doon defal jàngat wala analyse ci ñaari grand champion, loo may wax?
Combat la boo xamante ne nii combat bu am solo la. Lac de Guiers ku jafee bëreeg la, mais mi ngi dajeek xale bu am gëm-gëm, yor na taay bi, yor na doole ji, te gëm na ne li ma dégg mu wax Lac de Guiers, dégg gu ma mbër mu ko wax Lac de Guiers.
Mun ko wax.
Ndax nee na ko doo bëre te xaar ma rek, luy neex ca làmb ja maa koy def.
Mais loolu c'est évident, gars yi dañ ko koy tooñee Lac de Guiers.
De non, non, waa mais neexul daan te day song. Ñi naan day xaar sax dañuy wax rek Lac de Guiers li muy song bëri na lool. Làmb ji nag léegi waxukaay yee bëri. Lac de Guiers Day li muy song bëri bëri da leen song, bu la xoobee nga fitti rek day ñëw.
Lu neex waay.
Waaye nag boo nekkee ci position bu jëkkul day téye boppam, ndax ku ne xam na ne soose la su ma juumul, waaye dafa yor, waaw, waaye dafa yor jikkoy waalo waalo gi mu yaroo, ndax waalo waalo dañuy wax lànkat bañ a daanu doy nag mbër.
Lank bañ a daanu.
Waaw, boo ci doolee daan nag da ngay dégg daal yi. Moo tax noonu la jàngee bëre.
Ay maga ko yoroon.
Waaw, moo tax.
Ñoom Alioune Seye.
Waaw, ñoom dañ naan lànk bañ a daanu doy na ak mbër. Alioune Seye gënoon jafe daan ci mbër yi. Moo tax daan wax maa nga doo sama roi, te ñoo ko yar taataan ko doonoon ménage. Waaw, bu gisul bu jekkadee day téye boppam, waaye bu amee action pour jeexal day finir bëre, mën naa finir bëre. Moo tax ñu naan day défendre rek, dama naan suivre ñu Lac de Guiers 2, xale bu jafee bëre la.
Lan mooy avantage u Prince ci combat bi?
Mais Prince cër yi jot na, macha Allah, mu mën a bëre, am gëm-gëm, te ak mbëre na ci moom muy bëre. Mais ñi ko yar wala ñi ko meññ buñ sañoon sax beneen discipline lay defi, mais mu leen di nëbbu di jël ay tournoi, di jël ay saako ceeb ba yegg si fii mu yegg si. Mbër la moo xamante ba pare taay bi li ma naan njoolaay rek doole la, kuy bëre moom na nga ko sédd cër. Loxo bi diis na de, li ci des xeex do habitude am ndax dafa bëgg bëre, mais loxo bi fu mu dalee buntu feeñ, laajal ñi ko encaissé, te am na gëm-gëm. Kon bu mu ne rek Lac de Guiers bu mu indi rek ne benn booy laay bëreel, mënul ci man dara ndax ay moroomam mënuñ ci woon man dara ak ay magam. Bu ko defee mën naa am mbett.
Li gars yi doon digal Boy Niang 2, mën nga koo digal ki nga xam mooy Prince? Balaa ngaa song Lac de Guiers nga xeex ak moom, mën nga ko digal Prince?
Non, xam nga yooyu moom wax la rek. Prince ba léegi léeg-léeg nga jël kurpeñam, mais daa mën a bëre te yor na taay bi te mën naa jeexal bëre. Kuy bëre moom na nga ko sédd ci.
Est-ce que xeex ba baax?
Non, na ko teg ci yoon rek.
Gars yi neen day rëkk de.
Ndax taay bi na loxo bi fu mu dalee moom bunt loxo bi diis na. Te boo ko forcé bëgg a xeex ak moom day répondre. Mën na ñëw bëre si, mais boo ko forcé ci xeex day répondre de, da lay fekk si ci xeex bi.
Combat boobu gis ngeen ni doole mën na faa feeñ.
Waaw, non, bu dee doole moom Lac de Guiers mën na am résistance, mais mënta ëpp doole Prince. Ndax waaw, ndax différence d'âge bi day jouer. Waaw, mais gis naa ne daal forme bi ma gis ci Lac de Guiers moo gën combat bi mujj bëre, wane na ne liggéey na. Waaye nag moo yey xale la boo xamante ne nii xalaat na ne lu ne ci kanamam moo la man, te ba léegi li ma gis ci moom, li mu wax ci signature bu ñëwee moom lay appliquer. Ku ko jël am nga adversaire de taille, lu leer laa la wax.
Balaa ñuy continuer ci combat Lac de Guiers ak Prince, lan mooy ëllëgu Boy Niang? Ëllëgu Boy Niang, gars yi nee nañ digganteem ak général Malika war naa leer, gars yi nee nañ général Malika ak Moussa Ndoye war naa leer, mais dëgg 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 lan mooy ëllëgu ki nga xam mooy Boy Niang 2?
Boy Niang mbër la moo xamante ne nii mooy seet ku mu bëgg a bëreeg yow. Boy Niang tollatul fu muy daanoo ñu mel ni dañ ko bëgg a humilier. Boy Niang yegg na au sommet, ndax bi muy débuté di ñëw xale yi gën a ës la daan. Làmb nag day neex di naqari, soo daanoo da nga dégg lu ne, mais Boy Niang maîtriser na loolu dootu problème am, ndax dafa dugg jeexal ay moromam. Bi mu yeggee ci VIP la commencé am jafe-jafe. Waaw, bi mu jógee ci Lac de Guiers, jóge ci Tapha Tine, ñëw daan Balla Gaye 2, am ndam lu rëy. Tey mu jógewaat ci Modou Lo, jóge fa ñëw daanu ci jóge ci ñëw daanu ci Reug Reug ci combat bu yàgg. Mais maîtriser na loolu. Mbër la moo xamante ne nii intellectuel la, doful, te yii gars yi wax da koy bàyyi xel. Na ubbeeku rek déglu critique yi. Waaw, lu ci positif na ko encaissé, lu ci négatif na ko encaissé. Defarwaat rek, moom xam na li ko tax a ñàkk.
Diggante Reug Reug ak Franc, loolu la gars yi di wax de.
Waaw, xam nga ñoom seen coow dafa yàgg bëri ci mbapat. Ndax xam nga nag man moom ni may toppee bëre simple bi laay toppee mbapat mi. Gis naa sax ñu naan ay Franc ko raw, moo raw ki may, mais ñoom yegg nañ au sommet. Làmb ñaari catégorie rek am, ci suuf ak ci kaw. Boo yeggee ci kaw rawante amatul. Yow nag am nga droit ne diw laay bëreel wala du ma bëreeg diw, loolu ku ne sañ na ko. Mais ñoom ñaar ñëpp ñi yegg nañ au sommet, ndax mbër bu ngeen di bokkee ay adversaire rek, yéen a bokk niveau. Combat la boo xamante ne combat de rêve la, nit ñi yàgg nañ seen bëgg yëgg seen combat léegi la. Mais moom même ci mbapat yi noonu la amee woon tension bi ñuy bëre mbapat. Waaw, mais Reug Reug jóge ci ndam la rek contre Boy Niang, Franc jóge ci ndam lu rëy di xaar adversaire. Combat la boo xamante ne nii bés bu taxawee da nga gis combat bu neex.
Ñu bari tamit nee nañ Reug Reug dafa am avance Alburax, Ama Baldé am avance Alburax, donc forcément combat boobu dafa war a taxaw.
Amuñ, nee nañ am na avance, jël na avance, signé nañ contrat. Avance mooy nga jël xaalis signé.
Waaw.
Mais léeg-léeg promoteur bi ne mën naa koo bàyyi mu bëre leneen, du tee mu yoreel ma avance. Loolu moom Boy Niang moom werante Reug Reug werante amul ci ne avant muy bëre di ak Boy Niang mi ngi woon avance Ama Baldé. Léegi nag promoteur bi moo xool lan lay def, day njëkkee lii mujjëlee la wala day bàyyi ñu bëre, loolu ci promoteur bi rek lay doon.
Da nga am combat nag, dinaa ci ñëw léegi, parce que ku ne xam na ni li naan ku tëb dal ci xawal xal desi nga weneen tëbin, ndax da ngaa jóge woon ci Modou Xarañ Lo, mu am nu mu demee, gars yi yóbbu la France ne la da ngay teg affaire bi, ngeen leen du ma ko teg parce que fu ma ko jëlee woon ak fi ngeen ma indi bëgg ma ko fi teg loolu benn. Yooyu yëpp dinañ ci commenter, mais balaa ñuy ñëw dëgg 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 ci ki nga xam ni mooy Sa Thiès ak le grand champion Siteu, ma nga ñëwul ma ci sa ñaari doom yoo xam ñoo war a bëre spécial bi, muy Mama Lamine ak ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono. Combat boobu war a dox ci digg am ci diggante Lac de Guiers ak Prince, moo combat boobu moo war a nekk li nga xam mooy combat spécial.
Waaw, xam nga Mama Lamine moom dafay xale boo xamante ni mbër kaamil la, am mental de fer, bu ko amutoon bàyyi na làmb, ndax jaar-jaar yi mu jaar yëpp, mais teewul ba léegi mi ngi existé. Kon kooku ko jël am nga combat. Cheikh si ci Super Jamono di mbër moo xamante ne nii bu fekkoon teraanga ak mën a yor sa bopp mooy téye nit ci làmb, bàyyi na.
Ndax Yàlla teral na ko ba muy yëkkati wërsëgam di ko def ci làmb gi, loolu ku bëgg bëre moo koy def, moo lay wane combat la bu am solo. Waaye daal Cheikh Super Jamono mi ngi wane boppam, ndaanaan la, waaye na xam ne adversaire yi mu doon dajeek ak Mama Lamine du benn. Mama Lamine mbëru arène la.
Mais est-ce que du enjeu ci moom tamit, moom Mama Lamine, du risque ci jël booy boobu?
Waa, xam nga risque bi mooy même bu daanee du bàkku, bu daanoo day métti ci moom. Laa ma waxul dëgg, waaye ñoom ñaar waruñu woon a bëre. Même boo daanee sax Mama Lamine, maanaam Cheikh Super Diamono bu daanee bàkku, Mama Lamine même bu amee ndam du bàkku. Kon boo daanoo musiba lay doon. Kon obligation la pour mu gagner combat bi su bëggee continuer yoonam.
Mu nekk lu am solo. Avant spécial bi nga may laalal rek, ñu doog a ñëw nag li nga xam ne yow tey jii moo la fi tax a toog, muy diggante Siteu ak ki nga xam ne macha Allah mooy Sa Thiès. Yaakaar naa ni Laye Pythagore ak ki nga xam ni mooy Ndiaga Doole ñooy bëre avant spécial.
Waaw, xam nga muy combat boo xamante ne ni combat bu neex la, ndax xam nga Ndiaga Doole mbëru amateur yi la, moom ñëpp ko bëgg, ndax buy ñëw day relax, day animé, ba pare gëm boppam. Nit ñi gën koo bëgg ci day dundee ñaqam. Waaw, te ndaanaan la.
Mais nag muy war a bëre boy bu doy war bu war a jóge Thiès.
Jóge ci defet ci digganteem ak Sambala, te da ko fekkoon ci mu daan ndaanaan bu mag muy ordinateur, nga jóge fa ñàkk contre Sambala, muy dajeeg Laay Pythagore. Laay Pythagore moom it waaw, te moom xam nga yoon wee gudd, waaye moom it heure bi fi ñoom Modou Lo ne la waroon na ne, ndax ñoom la bërindoo. Kon ñaari mbër la ñoo xamante ñoo yàgg ci yoon wi. Waaw, kon ku ci ne da ngay bëgg a am ndam pour mën a continuer.
Fa laa yem ak yow ci journée boobu, parce que du ma xuusee, maanaam mën naa ni duñ fi jógee. Nga am combat nag boo xam ne combat capital la, parce que da nga daje woon ak ki nga xam ni mooy Modou Xarañ Lo ca macha Allah. Léegi gars yi di wax naan chance la nga bëree combat royal ci sa carrière benn yoon, waaye tamit super chance la nga bëree ko, Yàlla xañ la ko rapidement rek nga amaat combat royal. Lan mooy secret Siteu wala lan mooy secret Max Mbergane?
Waaw, mais xam nga problème mooy làmb newoon naa aw ma promoteur, mais produit bu baax laa. Man damay dalal xelu promoteur. Bu ma tëggee, macha Allah, li ngay jaay ci bitim réew, xam naa ne macha Allah De mucc na ayib, ndax dañ ne mbër yi gën a jaay pay-per-view, dañ ne léeg-léeg sax ma juum ci tur wi, waaye dañ ne Siteu la ak Modou Lo, li ñu mos a jaay kenn mosu koo jaay, te lépp Siteu la ñu tudde, Siteu Modou Lo, Siteu Balla Gaye.
ci pay-per-view.
Kon ba léegi turu Siteu génn.
Ñaar yëpp, ñaar yi gën a fort Siteu la.
Kon dafa mel ni saf naa ci sàpp. Kooku nag promoteur nag buy tëgg nag lu.
Père Max nag, yow dafa mel ni loolu da nga koy xaw a tiitaruwaale bés bu nekk nag.
Tiitaroowu ma ko de, léeg-léeg da nga maa yab rek. Beneen bi da nga ne daa jóge ci Modou Lo, mais Balla Gaye daa daan Modou Lo ñaari yoon. Nan laa def ak moom? Nu ma def ak moom?
Loolu day moom lu ni fàng daal kenn du ko jeex.
Ku daan Balla Gaye 2 avec la manière.
Ca Balla Gaye daan Modou Lo ñaari yoon.
Loo amati ci làmb jomb la.
Waaye nag du tey Sa Thiès da laa daanoon de.
Waaw, loolu nangu naa ko. Moo tax bi mu taxawee ma ne c'est le combat des revanches. Dégg naa ci sax ay wax na xaar na bëre nii na bëre nii. Liir bu juddoogul daal dañ ne ngéntele kenn du ci waxtaan. Bii nag juddu na, mais ngéntele dañ koo aj ñëwagul. Lañ ca nar du ma ko waxagum, damay xaar ba ci kanam.
Du risque ngeen ni bëri rek, waaye parce que sax du risque yéen, parce que combat royal moom daana nekk même boo daanoo roi nga, boo daanuwul tamit roi nga, parce que da nga bëri combat royal. Mais est-ce que xam ngeen ki ngeen amal affaire?
Xam nañ ko de. Combat bu njëkk ba bi mu ñuy daan bëgguma woon combat bi, mais bii bëgg naa ko nag.
Parce que pot bi mu yor a tax.
Déedéet, du pot bi. Moment bi ñuy bëree bu njëkk ba dama noon am na lum ñu rawee. Siteu xataraayoon ci jomam rek bëgg combat bi, ndax booba xalaatoo naa ne am na lum ñu ëppalee, mais bii gëm naa ne ëppaleetuñu dara. Moo tax ma ne bëgg naa combat bi man. Siteu bañul benn combat, mais man léeg-léeg may bëgg di bañ.
Mais fi ma naan risque la mooy da ngaa jëlee li nga xam ni mooy couronne empereur ci magam, nga bëgg koo jëlaat teg ko ci rakam, mu war a nekk ñaari pot yoo xam ni daana nekk ku nekk roi des arènes empereur nga bëgg a doon, muy combat des rois. Bis boobu dëgg dëgg dëgg, Max Mbergane, nan ngeen koy préparé?
Waa, xam nga am na ñu ne sax Siteu wartoon a teg couronne am. Ma ne dañoo déggul. Saa woo jëlee benn couronne, combat boo ci njëkkee teg rek couronne ba la ñuy mettre en jeu. Ndax Siteu bu jëlutoon Sa Thiès tey, Am beneen adversaire, couronne boobu la ñuy teg. Kon nag buñ boolee ñaari, moo waral ñu teg ñaari couronne yi. Ma bëgg a jël ñaari yëpp indi ko fi jàmm gën.
Ah, Sa Thiès daa bëgg a jël ñaar yëpp, Baboy daa bëgg a jël ñaari yóbbu Géejawaay di.
Ah non, ñoom ba nga laajee Lamine Golo loolu la la wax. Waaye bii man ngay laaj, li ma bëgg laa lay wax, li ma bëgg laa lay wax de. Ñaari couronne yëpp laa bëgg a jël yóbbu ko.
Ak manière.
Jàmm gën mu fi jógee du ko yóbbu Jonwaar, loolu laa bëgg.
La moo tax nga lànkoon France ni combat ni couronne duñ ko teg?
Waaw, mais xam nga làmb dafa am ay réalité am. Làmb dafa am réalité am. Xam nga doo jël combat mbappat bu ñuy bëree war a wane spectacle, wane cosaan, ñàkk ñoo respecté sax. Moo tax ñu naan ñu teg leen couronne ba pare ñu ne des arènes. Arène lan la? Arène bëre dóor la. Waxuma ko woon pour saboter, man du ma moroomu loolu. Man mbër yëpp laa jox cër, mais au moins boobu jéemoon ñoo humilier, moo taxoon kàddu googu jub. Te loolu man du ma ko nangu nag. Man du ma nangu ko ñàkkal fayda. Donte jox naa ñëpp cër, damay bëgg nag cër bi ma joxe ñu delloo ñu ko.
Loolu ñu xam valeur li ngeen yor nag.
Waaw, looloo taxoon ma lànk. Waaye nag li ñu naan saaga yàkkamtee xeex la. Dégg naa lu ne ñu ngi koy wax, waaye daal Sa Thiès kenn ëpp ko combat.
Kenn ëpp ko combat, mais malgré sa adversaire la. Mais nag tey boo mu doon waxal en tant que koo xam ne ancien lutteur nga, en tant que koo xam ne manager nga, da ngay tàggat ay xale yor leen, en tant que koo xam ni tey jii bu au delà de yooyu yëpp, maanaam chroniqueur nga mais présentateur émission nga, tey boo ma doon waxal qualité Sa Thiès, loo may wax?
Dama ko mos a nangul, c'est un grand champion. Mën naa bëre, am na sañ-sañ, mën naa jeexal combat te gaaw na ci ay action. Waaw, te rapidité dafa am solo ci bëre dóor. C'est un grand champion, xam naa ko bu baax. Waaw, mooy rapidité bi may wax rek. Am na rapidité, am na réflexe te mën naa jeexal bëre. C'est un grand champion. Moom li ci ëpp day bëgg a teel a libéré rek ay supporters am ñibbi. Waaw, mais renkum ji dinaa ko attan.
Mas ngaa gis ku Sa Thiès bëreel daan ko, ñu joxaat ko ko mu ñàkk combat ba? Mas nga ko gis yow?
Non, loolu sax problème bi mooy mën naa ne gisuma ko, ndax moom bëriwul ñu bëreeg ñaari yoon.
Barki dem de jox nañ ko Zarko.
Waaw, ma Zarko du ma tax ma ne bëriwul ñu bëreeg ñaari yoon. Zarko la bëreeg ñaari yoon.
Balla Gaye d'habitude muy magam daan na Modou, ñu joxaat ko ko mu daanaat ko. Mu daan Tapha Tine, ñu joxaat ko ko mu daanaat ko. Sa Thiès ñu jox ko Zarko mu daan ko, ñu joxaat ko ko mu daanaat ko. Mas naa daan Siteu. Lan ngay xaar ci combat bi?
Li may xaar mooy ñëw duma ko daan ko. Loolu laa bëgg te ñu ngi ciy am yaakaar te ñu ngi ciy liggéey, parce que pièce ba ma bëgg a dugal mooy ñoom miin nañ buñ la daanee daanaat la. Ñun buñ gëmoon loolu duñ jël combat bi. Bu ñu leeroon ne dañ ci am défaite, buñ ñu fayoon 300 millions sax duñ ko jël. Làmb fa la, mais ku daanu rus pour ñëw rek Sa Thiès yenu ñu dóor ci suuf ñu ñibbi ne bëri nañ combat royal, loolu taxul ñu jël ko de. Dañoo gëm ne le jour ji buñ seetee ñaari mbër yi, bu làmb ji jeexee bu ñuy yëkkati suñu loxo la ñuy yëkkati. Loolu lañ gëm. Di ñaan nag borom mbaar mi mu ànd ak ñun, di ñaan Yàlla may ñu ndam ci combat bi. Waaw, di woo nag mbokki séeréer yëpp nag. Man waxuma séeréer, di woo sama mbokki jolof-jolof yi. Waaw, dañu bëgg ñëpp jóg rek, ñu xam ne am nañ combat, na ci ñëpp jàpp. Waaw, bloc 16 bi na ñëpp jóg, ñu am bés bu mag. Siteu lañ ko sant def na ko, demal witi doole lañ ko wax. Li ci des nag gaañu bu leen xaar ne leen ci rek le jour J pour Yàlla may ñu ndam.
Ana seen doom Liss Ndiago?
Waaw, Liss mi ngi fi, di ko ñaanal rek mu relancé wu, ndax xale la boo xamante ne nii làmb soxla na ko, làmb soxla na ko, te it jom ji bëri na, ñeme na, gëm na boppam, te it nag am réew a koy topp. Bu jógee ñëpp ay jóg, am réew a koy topp. Ba pare muy xale boo xamante ne nii am na gëm-gëm te ñeme na te nitu jom la. Waaw, dañuy ñaan rek mu relancé wu.
Te jàmm gën mën nañ seen nit.
Waaw, boo amatee combat Yàlla may ko ci ndam, ndax moom nag bëgguñu mu tegale nag ñetti defet, bëgguñu ko.
Jàmm gën na mën seen nit.
Dañuy ñaan beneen combat bu mu am rek Yàlla na ko Yàlla may ndam. Bu ko defee yaakaar ji ñu am ci moom, ndax ñoom ñooy jël relève bi nag, lu mënti am ñoom ñooy jël relève bi. Dañ koy ñaanal mu amaat combat, te bu amaatee combat Yàlla may ko ci ndam.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Yaakaar naa ni àgg nañ ci cappaandagu. Tey jii lan waroon a laal mu nekk sa xol, nga xam ni tey jii da nga ni Serigne Mbaye bu ñëwoon fii lii dinañ ko waxtaanee te loolu tudd na ko, loo bëggoon a wax te waxuma ko?
Waaw, xam nga man li may wax rek mooy mën naa ne sax émission bi matale na. Di gëmaat rek Leuz Coiffure, sama fils Alaaji Leuz Coiffure. Waaw, nga xamante ne nii ma nga ca baraada ba, xam nga fi moom, xam nga ma nga ca ataaya ja. Fii dañ koy waxtaane rek.
Waaw, bu jàkk ji noddoo, ñu dem joxe farata ji, bu ñëwaati fii toog di waxtaan. Mais daal di ñaan rek Yàlla def ci réew mi jàmm. Beneen bi mooy di félicité waat Reug Reug, di encouragé Boy Niang, di wax yenn chroniqueurs yi nañ bàyyi yenn wax yi. Toog ñu dénk la micro, mbër mi am jabar ami doom, nga toog naan ko da ngaa ragal, ragal la daan. Yooyu wax nañ ko bàyyi. Te da ngay xool vidéo yi, nit ñaa ngi koy digg dagg di ko dugalaat, parce que léegi reporter dem ci camp mbër, mbër yi dal ci sa kaw.
Loolu daal lambaloog laa gis mu wax ko fi lambaloog.
Man du ma tudd tur, du moom rek, gis naa vidéo yu bëri, am na si ñu bëri ñu ma dégg ñu wax. Ñenn ñi defuñu émission fixe, mais léeg-léeg ñu seetaan leen ci TikTok bi. Mbër du waaj ànd ki mbokkam, daj ay coono. Ku xam ku ne xam nga combat bu jotee ni ngay def. Sa soxna lim lay jege jege sax da nga koy sori, di làqu, di jóg, di jóg, di jóg heure bu ne, di jóg heure bu ne di entraîné ji, ñëw daanu, encouragé woo ko lu dul nga di ko xas. Yooyu nañ ko moytu. Waaw, mbër mën nga ko ne ni nga bëree baaxul, ni nga def baaxul, mais yenn xas yi dañ ko moytu. Mbër yi dañoo am njaboot, da nga yor famille, mais dama bëgg booy critiquer rek nga critiquer sportivement. Ni nga aborder sa combat baaxul, loolu moo gën. Loolu nag dama koy dénk sama bopp, di ko dénkaat ñeneen ñi, nañuy rafetal. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf, mu ngi noonu, sama bàyyi, sama xarit Alaaji Max Mbergane laa jël si woon. Di nit ku baax, di nit ku oyof, di nit koo xam ni ñun xam nañ ni daf noo jox cër, waaye cër bu mu nu jox, nin ko bëggee ak nin ko fonkee ak fañ ko teg, moom xam na ko, Yàlla xam na ko. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, jàmm ak sutura ak tawfeex ak taysiir. Ñu ngi woon fii nag tey ci jàmm gën, waaye mën naa ne ñu ngi ci Lansar, waaye mën naa ni ñu ngi ci poste Thiaroye yi. Su ma ko waxee nag, Leuz moo tax may wax, parce que Leuz mooy wat waa jàmm gën, mooy wat waa poste Thiaroye ba buntu Pikine ak Ndakaaru li ko wër. Kon ku bëgg a watu na nga ñëw fii ci Leuz, suñu frère la, suñu xarit la. Waaye nag Khadim Ndiaye dafa am plateau, waaye Père Max Mbergane dafa am plateau. Mbokk yi, Ibrahima Gueye laa àndaloon ci liggéey bi, ma di leen joxe daraja ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.